Njabarkat ne ñeengokat, bu ñu nee ñeengokat wax nañu njabarkat. Siiw na ci jigéen ñi lool ci néegu sëy yi. Néew na ci jigéen ñi tey ku am jafe-jafe ci sa biir sëy, lu dul ni sa premier conseiller mooy dem ci njabarkat. Néew na ci nit ñu am ngëm gu oyof, dara dal mu delloo ko ci Yàlla, koy delloo ci diwoo ma xooloon, diwkat laa mujj defal nangam. Da léegi ku feebar rek buñ ne nangam, mu ne man kay kër diw laa añee, kër diw laa reeree, diwoo ma joxoon ndox. Bu ko defee ñu ne maanaam jël dara léegi mu jóge ci Yàlla ñëw yombatul. Léegi lu ñëw rek am na fu mu jóge. Néew na ku tawat di faju, xelam da koy delloo ca njabarkat, moo xam kii saalaali, kii waalaali, kii sungu fa, kii reen, fa lay dellu. Góor ñi siiw na ci lool ci wàllu société yi, ci bërëb yi ñuy liggéeyee, surtout ci bërëb yi nga xamante ne nag mooy bërëb yi gën a kawe ci njabar dafa tasaaroo ci seen biir. Yàggul matul 2 weer naa sam benn booy dañ koo yabaloon fële ci daara, mu dem war fa nekk directeur ci société boobu, bugguma koo tudd. Mais bi mu ñëwee kam fa fekk mag la, daanaka kooku bac rek la am. Léegi mu ñëw war a def ak moom passation de service, fanaan ci këram 3 fan, mënatul dugg ci bureau. Ba fii ñu koy waxee nii del si na Ndakaaru, war na ñàkk liggéeyam. Kon kenn ku nekk da ngay jàpp ne la ngay xeex yaa ngi koy xeexee ci njabar. Kazalika ci yenn góor yi, ku ci nopp jigéen bu la jomb, da ngay bëgg a dem seeti sëriñ, uti kànnaar, wala nga ni naa ko yeew mu topp ma. Jigéen ñi it ku ci bañ wujj it, ku ci bañ wujj rek moom it yaa ngay dellu ci sëriñ. Bëri na kër gu amoon bànneex lool, njabar ñëw tàqale leen. Bëri na am commerce bu yaatu woon lool, njabar ñëw yàq. Ay yore sa bitik ci bërëb mu dox, wala nga yore sa place ci marché mu dox lool ba ñépp di la coow, laa ay fan mu am ku ñëw ci yow mbaa ku dend ak yow dem def dara ba yow sa dara dootul dox. Képp ku affaire am dox rek, boo koy laaj danga ko naan yow foo jaar. Léegi kenn bàyyeetul ne Yàlla nekkatul ar-Razzaq. Ñuy commerce ñun ñaar moo am daf koy diw foo jaar, ne ma yow man gaan benn paa moo ma sangat man kay gaan góor gi ba ma joxee lii ba léegi affaire yi tak tak. Man it ma commencé dem uti. Ñi ko njëkk a def ci kaw suuf mooy yahud, ndax ñoom dañ koo jëloon di ko xasee yonent yi, defoon ko bunt ngir di ko xeexee. Waaw, loo xam ne dañ koy xasee ku baax kay, yow bu dee ku baax nga waroo koo def. Maanaam loo xamante ni sa yonent dañ ko cee xas, te yow xam nga ni sa yonent moo gën ci sa umma, ñu xas ko ci, war ngaa xam ni loolee baaxul. Yahud yi ñoo njëkk a taqal Suleymaan njabar. Ñoom ñoo ni yonent Yàlla Suleymaan day njabar, daa yoroon jaaro. Ba léegi suñu marché yi foo dem gis ñuy jaay xaatamu Suleymaan, ñuy jaay faidatu umm Muusa, nga gis ñuy jaay xasinatul asrar, ñii di jaay shumusul anwaar. Nga xamante ne téere yooyu boo ci ubbi ay tànku ganaar ak tànku mbëtt ak bopp pitax ak loolu rek lañ fa defee ne njabarkat boo dajalee dof yi bi ci gën a mag mooy njabarkat, parce que lu ñàkk fayda lu amul solo ca lay def la muy def. La koy dimbale ci loola nag mooy iblisul lain. Xam ngeen ni ginaar boo xamante ne deewoon na tànkam, bu ko nit jëlee def ci dara mu dal, nga xam loolu seytaane ci jàpp. Ñaari baata ngi nii ci alquran lu mat a bàyyi xel la. Borom bi bi mu ciy wax waxu ci nag waxu hasard. Nga bi mu waxee sha'ir qalilan ma tu'minuun, iman la indi ci way. Moo tax pour nga bàyyi way il faut nga am iman, nga bàyyi musique il faut iman bi dëgër. Mais bu dëgërul boo ko bàyyee tey rek suba nga kolkolal tànk, parce que seytaane moo ci jàpp. Moo tax bàyyi déglu musique, bàyyi fecc, bàyyi fo, ngëm dëgg moo koy may nit. Moo tax borom bi ne qalilan ma tu'minuun, néew na ñu mën a bàyyi musique. Gis nga ki tàmm fecc pour mu am jàmm mooy na sorum tëgg rek, bu ko tëgg jegee rek boo moytul bu yoroon kurus sax kurus gi tàmbalee lox nattu la. Doo dégg ñoom ñu koy wax nee nga ne ñu ne fecckat du muñi ndënd, fecckat du muñi ndënd. Lan moo tax? Parce que tàmm gi ci boppam moo doy waar. La la koy tax a ba nag mooy imaan muy ñëw xeex ak loola nga bàyyi ko ba faaw. Bi mu ñëwee ci njabar, il faut nga jëfandikoo sa xel pour xam ni kii dalay nax. Moom nag day jëfandikoo réeral sa xel pour.